Me yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi ci deuxième combat de la soirée, journée Diouf Production.
Mor Diouf.
Mor Diouf Production.
Diouf Production, Diouf.
Ndeysaan, ñaari xale yooyu ngeen gis ñu jàkkaarloo. Xale bi nu jàkkaarloo mooy Caatu Moxal, xale bi nu wan ginnaaw mooy Siteu bu Réfane. Arbitre bi sifflé na mbokk yi. Caatu Moxal cokkaas na léegi, Siteu dóor na, Caatu Moxal dóor na, Siteu dóor na, jàppante nanu ñoom ñaar, jàppante nanu. Attention Siteu bu Réfane, attention Caatu Moxal. Ñaari xale yi jàppante nanu, jàppante nanu, roofoo nanu mbokk yi. Ñoom ñaar xale yi xeex nanu, jàppante. Ñoom ñaar jàppante nanu, roofoo. Siteu bu Réfane mi ngi koy puus di ko ñoddi. Ay ki nga xamante ni mooy Caatu Moxal jàpp na ci sengoor yi, ci sengoor yi la jàpp. Caata ngi dóor, Caata ngi rokka si suuf, Caata ngi dóor, Caata ngi dóor. Siteu bu Réfane, Caatu Moxal, journée Diouf Production. Attention, jël na ko, la ilaha illallah. Caatu Moxal waay, Caatu Moxal, Caatu Moxal daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. Xoola xale yi, xoola xale yi jëli Birama Coor yi, xoola xale yi sam-sam yi. Oho, xale bi mooy premier combat am, première victoire. La ilaha illallah. Caatu Moxal daan na Siteu bu Réfane jël bu rëy bu amul benn werante. Gis nga loolu su lay gis nga sam-sam a ngi nii, xale yaa ngi nii. Gis nga xale yi ñooy ànd ak ñi nga xamante ni mooy Caatu Moxal, ñoom ñooy foodoo moom guddeeg bëccëg. Souleymane, gis nga lii mooy lambu waa Jali Birama Coor yaa ngi noonu.
Li ma ko waxoon laa bëre. New naa ko maa la bu doole, maa la gën a xale, maa la daa ko bëre.
Waa ñu gis bii di sa premier combat.
Waaw.
Nga ñëw ànd ceeg sa sang-froid bëre, amoo benn pression, te dañ daan gis mbër mu ndaw bu ñëwee ci lamb day xaw a patiner wala dara, yooyu yëpp defoo.
Man sam-sam laa dëkk, sam-sam laa dëkk, du ma ragal. War na Serigne Touba, ku ànd ak Cheikh Bari, ànd ak Baba Jaxal, ñax jëriñ ñoom Papa Nik Xaysara, ñoom ñëpp topp ma, su ma ragalee tooñ.
Léegi yow en tant que mbër, foo teg sa bët? Bii mooy sa premier combat, première victoire.
Waaw.
Lan nga war a def? Lan nga lan nga war a def?
Ku ma Ku ma lam boole ma bëre ak moom. Sama mbër romb naa ko fu maanaam si ñoom Molo Balla Gaye dama ko romb foofu. War na Serigne Touba, te lépp dina baax. Man xale bu ndaw laa, juddooguma sax. Ñu ma xam nag ñoo xam ne man xale wala du ma xale. Billaahi wallaahi taalaa, mbër ma ak ñoom mbay, man xale laa, sama yaay damaa yaakaar.
Lamb ji.
Waaw.
Jàppale bi nga war a am, am nga ko ci lamb ji?
Tuuti rek, ku si mel ne Farba Thior, Farba Thior jàppal na mu baax a baax. Mi ngi ne sànq dafa jooy, barke Serigne Touba, daa jooy. Moo Jóob sama patron Modou, xaas ba tàll la ma may, sama yaay Wës Fay, sama papa xaas bëri la ma may. Billaahi wallaahi, bu doon moom lamba ñaaw. Ñu si bëri, ku si mel ne ñoom Pulo Pulo mécanicien ndaama, sama deuxième patron la. War na alxuraani karim, seex mi nekk kaaw, ñoom ñëpp sama koñ sam-sam 1 2 3, ñëpp jàppal nañ ma. War na Serigne Touba, aw ma seen fay. Mbay di la ñaanal yow nag nga gudd fan ak wér, fekkee maanaam lépp si kaw suuf mooy loolu. Billaahi, seen Mor Diouf nag, Mor Diouf comme que moom ñu ko tëggal combat, maa koy sant mu dem bay tëgg ay maanaam ay combat, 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 maanaam génn si làmb ji quoi. Xam nga borom baax la. War na Serigne Touba, aw ma fayam, Yàlla da koy fay.
Bu baax a baax.
Mooy loolu.